Li nga def rek laay wax. Ma la neexal, duma la yokkal. Bëre na ba tàyyi fu amul sécurité. Bëre na ba tàyyi mbërëm dëkk. Daan mbër ma, ñu ne jël la amut. Mbër ma song ko, daal di daw génn, ñu jox Franc avertissement, lépp di ko xeex. Mais da koy teg ci axe, def lu leer naa ñu. Bëre na ci dëkkub jàmbur, wéet fa lool. Kenn bëggu ko, mu jël làmb ji ñibbisi. Loolu fu laa koy def? Fayda, gëm-gëm, gëm sa bopp.
La ma waxoon ay moroomam laa koy wax quoi, yaa ngi dégg? Arbitre bi na fa teg bantu 30 mètres jóge fa balaa ñu koy boole ci mbëjum kaanam yi. Leer na, leer na.
Li nga def rek laay wax. Ma la neexal, duma la yokkal. Bëre na ba tàyyi fu amul sécurité. Bëre na ba tàyyi mbërëm dëkk. Daan mbër ma, ñu ne jël la amut. Mbër ma song ko, daal di daw génn, ñu jox Franc avertissement, lépp di ko xeex. Mais da koy teg ci axe, def lu leer naa ñu. Bëre na ci dëkkub jàmbur, wéet fa lool. Kenn bëggu ko, mu jël làmb ji ñibbisi. Loolu fu laa koy def? Fayda, gëm-gëm, gëm sa bopp.
La ma waxoon ay moroomam laa koy wax quoi, yaa ngi dégg? Arbitre bi na fa teg bantu 30 mètres jóge fa balaa ñu koy boole ci mbëjum kaanam yi. Leer na, leer na.